Mbokk yi, seen label GCB ak Souhaïbou Diop dikk àndaat ak yéen ci beneen waxtaan. Tey nag ñu dalal koo xam ni léeg-léegi mu mel ni oustaz, léeg-léeg mu mel ni journaliste la. Moom lañ fas yéenee dalal tey ci label GCB, ci li nga xam ni moom la Maodo Faye bu Sud FM di daganal, muy musique. Ku nekk jóg ci di commentaire, waaye seen label GCB lépp lu mën di xew rek du ci des gannaaw mukk. Seen label GCB di gërëm Baye Assane Mesre, du ma fàttewaale Serigne Khadim Sadaga. Jaajëf sëñ Xaadim. Waxtaanu tey wi nag waxtaan wu riis a riis a riis la. Seen label GCB musul am waxtaan wu riise nii ci ay boroomi xam-xam yu ñu dalal. Ñi ngi fi am tey Serigne Lamine Sall bu Louga, Oustaz Baye Pen, Imam Babacar Sylla fële ca Cité Sonatel, Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Dem fële ca Maroc, Hadj Malick Mbaye Bolle, Serigne Mamadou Sall. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara.
Jërëjëf Oustaz Baye Pen, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, Suayb.
Jërëjëf Oustaz Babacar Sylla, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Chouaïbou.
Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Dem, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Chouaïbou, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar.
Oustaz Malick Mbaye Bolle, asalaamaaleykum. Aha, jege jege sil tuuti. D'accord, micro boobu branché guñ ko. Ayca, ñu continuer ci waxtaan wi. Ñi door rek Oustaz Maodo Faye ci musique bi mu bëgg a daganal, ci lay yi mu ko bëgg a layal. Ayca Maodo, nga ni fooy doore?
Gis nga, boo toogee nii par exemple, ñu wër la, nga yore sa ay xalam di woy benn maamu jàmbur, wala ngay riiti, wala nit ñi di jaayu noonu ngay woy. Surtout bu dee woy bi dafa am message booy wax nation bi.
Ayca Maodo Faye, kon ñu déglu tontu bi njëkk ak Serigne Lamine Sall bu Louga.
Xoolal kii ci wax journaliste, ma nga ci télévision ba, ma nga ca rajo ba, nit ñi xam nañ ko ba pare muy wax kat jàng te amul xam-xam. Li mu wax nii mën naa sànq ku ne. Am na ñoo xam ne si musique dañ ciy jàllale ay message, kon du nekk message yu Yàlla, parce que message boo xam ne si message bu lay waar mënoo koo jaare ci musique, parce que musique day woo xol.
Jërëjëf Oustaz Baye Pen.
Aay bi Ibnu Abbas bi nga xam ne yonent bi moo ne Yàlla moo ko, Yàlla na ko Yàlla xamal ta'wil, muy firi Alquran, ñu koy woowee xabrul umma, mooy ki gën a kanfoore xeet wi. Dafa waat ñetti yoon ne: wallahi, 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 ala inna al muraada bi lahwa al xadis huwa al ghina. Liñ jublu ci lahwul xadis fii ci aaya bi, nee na mooy woy. Léegi nag woy ñaar moo ci am: mooy ngay wax ay baat yoo xam ne nit ñi mën nañ cee jàngee. Su dee loolu kese la, amul problème, waaye instrumental bi muy àndal, su fekkee ne tamit da ngay wax wax rek waaye amul benn njëriñ, amul benn sens, wax ju ñàkk fayda la, même bu àndut ak instrumental, kooku diine sax daf ko bañ.
Jërëjëf Oustaz Babacar Sylla.
Gis nga Maodo Faye mi dafa yab nit ñi. Maodo li muy wax nii dara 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 taxawu ci, Yàlla xam na ko. Li muy wax nii man dama foog ne moom dafa dof sax.
Jërëjëf Oustaz Babacar Sylla. Kon ñu dégluwaat Maodo Faye ba léegi ci explication bi muy def ci lépp rek dafa bëgg a daganal way. Ay ci ñu déglu Maodo Faye.
Mais arab yi kenn dàqule woon a woy, te am na ci ay jigéen yoo xam ne ay woykat lañ, ko mel ne Umu Kalsum ay tout ça. Mais moom daana woy, mi ngi génn àddina 1974, da woy na sax yonent bi, mais mosuma dégg fenn fu ñu waxee ne woy yi muy woy wala musique bi muy musique dafa araam.
D'accord Maodo, kon ñu déglu Oustaz Baye Pen.
Umu Kalsum bu doon woy alquran wala yonent bi mu dugal ci instrumental sax xaraam na.
Jërëjëf, ñu déglu Serigne Lamine Sall.
Mu tudd Umu Kalsoom, ñu ne Umu Kalsoom kenn musta wax wayam fu mu araame, te day tagg yonent bi. Umu Kalsoom bala ngay àgg ca musique ba, moom ci boppam même bu doon jàng alquran, amul musique, amul dara, di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay góor di ko dégg, dafa araam. Umu Kalsoom mi mu jëkk a indi leen référence rek daf ci daanu.
Jërëjëf, ñu déglu Oustaz Babacar Sylla.
Maodo mii dafa yab nit ñi de, li muy wax fii dara taxawu ci, kii ku yabaate la. Waaw, li muy wax nii dara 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 dara, man di gisuma ci dara lu taxaw. Wax dëgg Yàlla dafa yabaate lool lool nag, diine du lu ñuy foowe.
Jërëjëf, ñu déglu Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Deme.
Kon Maodo Faye waxam jooju erreur bu mag la, te it war na cee dellu ginnaaw. Ñaareel bi ñu ñëw ci lim ni musique bu Ummu Kalsum, te bu Ummu Kalsum, bu Youssou Ndour, bu Thione Seck, bu Wally Seck, keneen ak keneen, ñoom ñëpp ñoo ci yem. Xukmul ghina fil islam, maa ngi koy yebal mu dem gëstu la ca imaam Ibnul Qayyim al Jawzi wax.
Jërëjëf, ñu dégluwaat Oustaz Baye Pen.
Kon moom foofu dafa wax lu ko neex, waaye xam na ne lim wax tegu ko fenn. Beneen bi mooy Maodo Faye vraiment waroon na yem ci journalisme rek, comme nee na bag arabe rek la am, te buy lire arabe wala buy firi yenn baat da nga xam ne kii njàngam soriwul, kon ku war a noppi la. Loolu nag sama xalaat la man rek, maa ngi koy jéggal bu baax su fekkee njuumte la.
Jërëjëf Oustaz Baye Pen. Kon ba léegi ñu dégluwaat Maodo Faye, ba léegi mi ngi dëgëral musique de.
Léegi nag cela n'a rien à voir ak li nit ki di def ca biir loola ak xew-xew yooya. Non, araamul fenn.
Waaye Imam Babacar Sylla, Dégg nga Maodo de, nee na amul fenn fu musique araamee. Wax leen waaye yéen jàngkat yi.
Jërëjëf Chouaïbou. Chouaïbou moom fekk na ixtilaafu boroom xam-xam yi, am na ñu wax ne musique araamul, loolu koy am na ay jàngkat yu ko wax, mais lu tax mu jël benn pàq bi rek ñu wax ne musique araamul, te moom bu dee ragal na Yàlla war naa xam ne normalement bu dee gëstu na laa wax de, bu dee gëstu na war na gis beneen cause bi wax ne musique dafa xaraam, parce que benn gëstukaay la boo ci gëstu di nga fekk ñii ne musique dafa xaraam indi seeni argument, ñii ne araamul parce que gisuñ ci dara lu am solo, mais mu taxaw ne amul fenn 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 fu mu xaraamee, kii dafa yabaate.
Jërëjëf Imam Babacar Sylla. Ñu dégluwaat Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Deme.
Musique ci l'islam dafa xaram. Keroog ba yonent bi ba aaya ba wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiisi li yudilla an sabilillahi bi gayri ilmin wa yattaxidaha huzwa ulaika lahum adabun muhin. Keroog Abdullah Ibnu Mas'ud ba mu déggee aaya bi daf ni wallahi innahu wal ghina. Kooku dañ ko yebal ci kutubu tafasir yi mu dem gëstu la nga xam ne moom la ca imaam Ibnul Kathir wax, dem ca tafsirul Jalaalayni bu Jalaaluddin al-Mahalli ak Jalaaluddin Ash-Shuyuti tabaarakallahu, bu dem itim ca safwatu tafasir bu Cheikh Ali as-Sabuni, wala mu dem ci Jaami al Ahkam fi tafsir al-Quran al-Azim bu imaam al-Qurtubi. Ñeenti téere yi ñu ngi ko ci yebal. Bu demee bu gëstoo la boroom xam-xam yi wax ca aaya bi dina xam ni musique dafa xaram.
Jërëjëf. Ñu dégluwaat Serigne Lamine Sall.
Abdullah ibn Mas'ud bi aaya bi wàccee dafa ni billahi alladi laa ilaha xayruhu huwa al-ghina. Nee na aaya bi li ci Yàlla jublu, giñ na ci Yàlla ni Yàlla musique la ci jublu, te alquran liñ koy firee mooy lugha arabiya wala boog waxu saxaaba. Abdullah ibn Mas'ud kenn gën ko woon a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te moom giñ na la gën a aay ni Yàlla musique la jublu foofu.
Jërëjëf Serigne Lamine Sall. Ñu dégluwaat Oustaz Baye Pène.
Ah, Maodo Faye dañ koy wax ne dafa juum wala bànneexu bakkanam la doon waxee, wala moo xam ni mu doon waxee, na xoolaat texte yi bu baax. Yàlla mu ne li yudilla an sabilillah, dañuy sànk yoonu Yàlla bi, ndax ku topp musique di ko déglu doo tala déglu alquran. Waaw, parce que musique bi nga topp, est-ce que li Yàlla wax ne day sànk yoonu Yàlla bi, loolu feeñul fii?
Jërëjëf Oustaz Baye Pène. Mu mel ni nag Maodo Faye waxam ji dem na ba ci biir, xam naa yëf yi dafa neex lool. Maodo Faye dugg na ci téere Seydi Hadji Malick Sy, dana ko wex xàtt de. Ñu déglu Maodo Faye.
Seydi Hadji Malick Sy dafa wax ci benn téeréem sama turandoo.
Lan la wax?
Mu ciy wax bi yonent bi jógee Makka jëm Madina. Nañ dégg nag wax ji ak xam-xam te bañ koo dégg nii rek ci kaw.
Waaye waxal rek.
Mu ne terte gi mu doon tertu sang bi, mu waat ne taalaahi sax la wax ne.
D'accord Maodo, xaaral tuuti ñu dégluwaat Serigne Lamine Sall li mu indi ci lii Maodo wax.
Li mu wax waxu Sidi Hadj Malick bi, nee na Sidi Hadj Malick nee na jigéen ñi dañ doon woyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy ñëw Madina, dafa juum wala bokk riir ci waxu Sidi Hadj Malick. Sidi Hadj Malick dafa ni yonent bi muy ñëw Madina dafa am ay xale yu jigéen. Xaraj na bii dun najaari daaribaati du fuufin laysa fi darbiha tallaahi, moom mu ni Sidi Hadj Malick taalaahi la wax.
Ah d'accord, waa déglul Maodo Faye kay loolu lay wax ni. Maodo waxal nga ni lu muy wax, nga ni lu mu wax.
Mu waat ne taalaahi sax la wax.
Taalaahi amu ci arab.
Mu waat ne taalaahi sax la wax.
Taalaahi amu ci arab.
Maodo Faye, waaye Maodo kon yow li ngay wax lépp lépp lépp. Waa baax na, waa baax na. Serigne Lamine Sall, nga ni lan la ñuy wax?
Tallaahi min ismi.
D'accord Maodo, nga ni keroog lan?
Keroog jigéen ñi doon nañ woy di fecc di tuur ay tama xalam fii nangam. Comme genre musique. Mu ne loola lépp dagan na bis boobu.
Jaajëf Maodo. Kon ñu may Xaaji Malick Mbaye bolle. Xaaji Malick Mbaye, dégg nga li Maodo wax ni Seydi Xaaji Malick Si moo ko wax, ni moo ko bind.
Astaghfirullah. Seydil Xaaji Malick di daganal tëgg, fecc, musique.
Waaw, Maodo Faye mii moo ko wax.
Dañ ko koo sosal. Musique Seydil Xaaji Malick du ko daganal. Loolu dañ ko koo sosal. Mbokk mii li mu wax ni Seydil Xaaji Malick moo ko wax, déggul la Seydil Xaaji Malick wax. Seydil Xaaji Malick dani Sayyiduna Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ba muy dugg Madina ca gàddaayam nga, am na fay xale yoo xam ni doon nañ ko wayal, am fa ñooñ doon nañ ko tëggal, waaye seen way ya ak seen tëgg ya bàkkaar amu ca. Aha kay, way xale, tëggi xale, bàkkaar amu ca, ndax xale amul bàkkaar. Yàqul na naxnu jawaarin baari baati dufuufin laysa fi darbiha tallaahi min isami, tallaahi min isami. Bu ko Seydil Hadj Malick deewaat ni loolu bàkkaar amu ca, parce que ña ko doon def ay gone lañu. Te beneen xadis saxal na lu mel ne lii Seydil Hadji Malick wax ba giñ ko. Xadis baa ngi ci Saxiihul Buxaari, yaa Aïsa moo ko nettali. Sunu yaa Aïsa nee na.
Xaaji Malick Mbaye bolle, xaaral tuuti rek bala ngaa àggale suñu yaay Aïcha, ñu dégluwaat Maodo Faye.
Keroog jigéen ñi doon nañ woy di fecc di tuur ay tama xalam fii nangam comme genre musique. Mu ne loola lépp dagan na bis boobu.
Ñu dégluwaat Oustaz Baye Pen. Hadji Malick Mbaye Bolle, maa ngi ñëwaat, ñu déglu Oustaz Baye Pen.
Beneen bi nee na Seydi Hadji Malick Sy dani ba waa Madina di teeru yonent bi, jigéen ñi ñëpp ñoo doon way. Waaw, c'est normal parce que boobu l'islam, yonent bi mi ngi door a ñëw ci Madina, l'islam dafa bees. Kenn nag ba ci moom mënuma indilaat ne am na xew-xew bu fa amaat waa Madina way. Lu tax woyaatuñu? Benn yoon boobu lañu way. Tey boobu l'islam mi ngi bees, ñoom xamuñu atte yu bari. Ba yonent bi ñëwee nag jàngal na leen li war ak li warut. Moo tax déggaatoo Madina ba jamono yi ñu toll ñu ne am na ku fa xewle ba musique wala am na leneen xew-xew bu fa am bañ way.
Jërëjëf Hadji Malick Mbaye Bolle, àggaleel ñu ak suñu yaay Aïcha.
Yaa Aïcha nee na bis danoo nekk ci feet, ñaari xale ci sama biir néeg di wayantu ba seen kàddu ya di yëkkatiku. Abu Bakarin Siddiq daal di dugg si, dégg ñaari baati xale ci sama biir néeg. Abu Bakarin Siddiq daal ni mu way moo ndax seytaan des na ko yëngal ci biir néegu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan la tuddee foofu mismaaru seytaan? Mooy kaddu jigéen di yëkkatiku di wayantu. Loolu la Abu Bakarin Siddiq tuddee xalami seytaane. Te xale mbégte lañ doon wane, te xale du am bàkkaar, moo tax sallallahu alayhi wa sallama bàyyi leen ca. Waaye lu mel nii la Seydil Xaaji Malik ni xale bu mel nii ñëw na ci kanamu yonent bi keroog ba mu gàddaayee dugg Medina, ni ko moo ndax bu ma fi taasoo dinaa ci am bàkkaar. Seydil Xaaji Malik nee na fa qaala laa xayru xalqillaahi mubtasiman. Yonent bi ni ko mukk, waaye boole ci ak muuñ. Ndaw sa taxaw ci kanamam wax ñaari baat daal di daaneel. Lii la mam Seydil Xaaji Malik ni giñ naa ci Yàlla ni lii bàkkaar amu ca ndax ka ko doon def xale la.
Ñu dégluwaat imam Babacar Sylla.
Waaw, dafa yabaate. Gis nga, jël na benn dalil si Xaaj Malik nag dafa yabaate loolu ak tooñ la. Si Xaaj Malik wooy na ko fa hal alayya way xakamu in la awtu min xaraf. Loolu dañuy wax ne yonent bi bañ koy teeru Madinatul Munawwar te naar yi doon fecc ak di tëgg seeni tabala, loolu lañ bëgg a layee ci diine ne musique dafa dagan. Mais boobu l'islam dafa doxalagum dara, boobu naan sàngara sax xaraamul. Mais yonent bi saxaaba yi bi muy door a yëgg Madinatul Munawwara, gaa yi daanañu naan sàngara. Wa shu'araa'u yatba'uhumul ghaawun alam taraw annahum fi kulli waadin yahimun. Mais loolu bi ko Yàlla di wàcce boobu fekk na ña doon teeru yonent bi fecc nañ ba pare.
Jërëjëf imam Babacar Sylla. Ñu dégluwaat Hadji Malick Mbaye Bolle.
Ku fekk Seydil Xaaji Malik muy daganal kaddu jigéen di yëkkatiku, donte day tudd Yàlla, donte day zikar, donte day taysiir, donte day xilaasu zahab, donte day innal manahila, Seydil Xaaji Malik du ko daganal. Bal Seydil Xaaji Malik bind na xasida bu siiw boo xam ni lam ca dajale mooy xeeti musiba yi nga xam ni fexe nañu ba taaral ko, dugal ko ci biir diine, tuddee ko diine te du diine. Seydil Xaaji Malik dajale yam ca dajale ca booba xasida, bu muy lim benn par benn ca la boole jigéen di yëkkati kàddoom, sariya aaye ko ko, mu naan dagan na ndax damay zikar, dagan na ndax damay tudd Yàlla, dagan na ndax damay jaamu Yàlla, dagan na ndax damay jàngale, dagan na ndax damay conférence. Lii yëpp Seydi Xaaji Malik nee na kàddu jigéen daganul, daganul, daganul. Wa rafiatan sawtan wa aswaatu xaliha xaraamu samaa'in misla shamsi duhaa'i. Seydi Xaaji Malik nee na kàddu jigéen di jóg ak ay jaljaleem di jóg ñoo bokk gennuk xaraam gi, noonu la sa kàddu gii di jib xaraame. Loolu mooy wa aswaatu xaliha xaraamu samaa'in misla shamsi duhaa'i. Daan na wax moom Seydi Xaaji Malik ni ñaarama gën a naqari ci pencum wolof, baatu jigéen ca biir góor ña, baatu góor ca biir jigéen ña, ak mag mu ni yëng te nanguwul a jàng.
Jërëjëf Hadji Malick Mbaye Bolle. Ñu dégluwaat Maodo Faye, journaliste plus oustaz. Ba léegi pareegul. Waa Maodo Faye, nga ni lan?
Léegi musique en tant que musique comme waa bi di bees di way di kii, mais loolu amul fenn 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 fenn. Man ci sama xam-xam bu gàtt la wax de, fenn foo xam ne fii man yëg naa ne wala gis naa ne dañ ne kii li muy def dafa aram, parce que gis nga aram mbiru Yàlla la, du mbiru nit.
Jaajëf Maodo Faye. Ñu àndaat ak oustaz si Ahmed Tidiane Deme. Oustaz, nga ni lan?
Tey ñu ngi koy dénk bu baax a baax mu ragal Yàlla ci li muy wax. Biddéew bu bees li muy def ak li ñeneen ak ñeneen di def, il faut ñu tudd ko ndax moom moo ko tudd. Biddéew bu bees li ñuy def musique la, te musique dafa xaram ci lislaam. Te itam bokk na ci ñi nga xam ne dafay rey xolub jullit. Jullit bu nekk war na moytu di déglu li nga xamante ni moo di musique. Kon Maodo Faye, ragalal Yàlla bu baax a baax te nga seet Yàlla ci li ngay wax.
Jërëjëf Cheikh.
Maodo Faye, nga ni lan?
Araamal dara. Mbiru suñu borom la, du mbiru nit.
Waa baax na, ñu dégluwaat Oustaz Baye Pène.
Beneen bi mooy nee na araam nekkul araam mbiru Yàlla, du mbiru nit. Loolu lu wér la, waaye Yàlla moo wàccee ci téeréem ak ci làmminu yonantaam alayhi salaatu wasalaam, mu ne lii dafa xaraam, lii dafa dagan. Su ko defee jullit bi am na droit jottali na lii dafa araam, lii dafa dagan, waaye du moom mooy tànnal boppam lu ko neex mu ne lu araam la, tànnal boppam lu ko neex lu dagan la.
Jërëjëf, ñu dégluwaat imam Babacar Sylla.
Araam ak dagan mbiru Yàlla la, du mbiru doomu aadama. Loolu koy dëgg la. Waa léegi moom ci biir ba pare mu ne moom gisul fenn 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 fu mu xaraamee, mais moom xanaa kon moom mooy daganal wala mooy xaraamal? Moom bu ko gisul affaire am la, mais Yàlla moom la muy araamal moom mu xam ko mu ñàkk koo xam, loolu du ko tere araam. Moom kay na wax man xawma ko, comme xam-xamam dafa gàtt, moom moo ko wax, nee na xamul fu mu xaraamee, mais am na ñu ko xam, mais bu mu taxaw ne amul nag, bu dee loo xamul rek amul, moom mi ngi tooñ.
Jërëjëf imam Babacar Sylla. Waaw Maodo Faye, nga ni lan?
Nee naa la Sénégal Yàlla dëkku fi.
Dégguma la de, nga ni lan?
Nee naa la Sénégal Yàlla dëkku fi.
Maodo Faye nee na Yàlla dëkkul Sénégal. Maodo, nga ni lan?
Amul carte d'identité nationale sénégalaise. Yàlla amul carte d'identité sénégalaise. Du saoudien, du pël, du naar, du wolof. Kenn mënu ko quantifier, kenn mënu ko qualifier. Wax naa la lu ko li nga wax nii, wax naa la lu ko gën a garaaw.
Wax nga ma lu ko gën a garaaw. Mooy lan?
Nee naa la Yàlla du jullit.
Nga ni?
Nee naa la Yàlla du jullit. Xanaa looloo gën a garaaw.
Waa Maodo, waa d'accord. Serigne Lamine Sall, lan nga wax?
Waxu ñàkk teggin mooy lim ni Yàlla du jullit, Yàlla du jullit.
Nee naa la Yàlla du jullit.
Parce que jullit ak ku dul jullit ci doomu aadama lay nekk, mais du nekk ci ku dul doomu aadama. Mi ngi mel nag maanaam mënoo ni mbaam mi du jullit, doo ni nag wi du jullit, doo ni fas wi du jullit, parce que jullit ak ku dul jullit, bu ñu wax jullit ak ku dul jullit mooy nit doomu aadama, mooy jullit ak ku dul jullit. Mais Yàlla waruñoo misaal ci moom naan jullit la ak du jullit ak ku dul jullit.
Nee naa la Yàlla du jullit.
Jërëjëf Serigne Lamine Sall. Maodo Faye, nga ni lan?
Yàlla du jullit du chrétien. Yàlla du jullit du chrétien. Parce que Yàlla lim ñu sant lépp dara la ci deful.
Maodo Faye, Maodo yaa ngi ëppal de. Oustaz Baye Pène, lan nga ci wax?
Yàlla lim ñuy tere yëpp du ko def. Dafa mel ni ku xaw a sax tëkku foofu, wala mel ni xaw ma nag lan la si jublu, waaye sunu boroom li ñu war ci diggante ak moom kenn du waxeek moom nii ne Yàlla lim ñuy digal sax du ko def.
Parce que Yàlla lim ñu sant lépp dara la ci deful.
Parce que kiy digale dafa fekk mu yilif ñu, moom gim ñu moom moo tax mu sañ a def ci ñun luñ mënula contester di ko laaj naan lu tax nga ñuy digal lii te doo ko def.
Jërëjëf Oustaz Baye Pène. Waa Maodo Faye, nga ni lan? Waa Maodo Faye, lan nga waxaat nga ni?
Bu dee dañuy waxante dëgg rek. Li ñu Yàlla sant ku mas a gis Yàlla muy woor.
Jërëjëf, ñu dégluwaat Serigne Lamine Sall.
Te misaal mi mu ci joxe dafa ni Yàlla amul lenn lenn lu mu ñuy digal ba pare di ko def, maanaam lim ñuy digal defu ci dara. Xoolal nag, xoolal riir gi ni mu leer.
Parce que Yàlla lim ñu sant lépp dara la ci deful.
Yàlla digal nañu ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kenn koy war na ko.
Parce que Yàlla lim ñu sant lépp dara la ci deful.
Yàlla moo ko jëkk wax ba pare, Yàlla moo ñu ko nettali. Shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa. Yàlla moo jëkk a seede ni laa ilaha illa huwa, doog ñoo sant ñuy wax laa ilaha illa allah. Yàlla digaluñu pour ñu julli ci yonent bi, moom moo ko jëkk di. Moom moo ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Moom Yàlla moo jëkk julli ci yonent bi ba pare soog ñuy digal pour ñun ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Serigne Lamine Sall. Waaw Maodo, nga ni lan?
Wala nga gis Yàlla ma naan allahu akbar di julli.
D'accord. Waa Imam Babacar Sylla, façon bii Maodo Faye di waxee, yow nan nga ko jàngatee?
Loolu système mu naafeq la, c'est-à-dire dafay bëgg indi ay wax yoo xam ne dafay jiixi jaaxaloo xelu jullit yi. Xam nga jullit yi moom yonent bi wax leer na, mën nga wax ak ñoom wax ju leer, ñu xam ne lii wax ju leer la, mais day ñëw di indi concept yoo xam ne jubluwu ci lu dul rëmb-rëmbuloo ngëm yi, te loolu yëfu naafeq la. Loolu bëgg a yàq pas-pasu jullit yi tax mu di ko def, waaye xam ne ne loolu rafetul. Waaye toog fii naan ay Yàlla li muy digle du ca def dara.
Parce que Yàlla lim ñu sant lépp dara la ci deful.
Non, kii dafa yabaate. Yàlla du jullit ak yooyu mooy yéen wax.
Nee naa la Yàlla du jullit.
Nga ni?
Yàlla xam ne dafa yabaate de, dafa yabaate. Maodo moom kuñ war a arrêté la, Yàlla xam na ko. Man ay mbiram dama ko wóolootul sax, daraam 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 leerul.
Imam Babacar Sylla, nga ni nga dégguma la, nga ni lan?
Man ay mbiram dama ko wóolootul sax, daraam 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 leerul.
D'accord. Maodo Faye, nga ni lan?
Yónni na nag yonent jox ko téere ne ko nit ñi lii laa bëgg mu jaar ci.
Waaw.
Moo tax ma ne la wax ci Yàlla ak wax ci l'islam am na diggante. Parce que avant l'islam Yàlla fi nekk, après l'islam Yàlla fi de. Te lu jiitu l'islam Yàlla yónni na ay yonent, booba l'islam ñëwagul. Booba fu Yàlla ne woon. Jullit yi moomuñu l'islam, dañ leen a appliqué loo, dañ leen a jox ndigal ne leen def leen, waaye Yàlla néewul yéen jullit yi yéen a moom l'islam.
Jaajëf Maodo Faye. Oustaz Baye Pène, noo déggee wax ji?
Islaam jullit ñi moomuñu ko.
Jullit ñi moom ñu islaam dafa ràññeewul wala tawxid la déggut. Yonent yi njëkkoon depuis Aadama ba ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, liñ doon woote lislaam la, benn boobu rek lañ am. Inna diina inda Allahi lislaam, benn boobu lañ am. Beneen Cheikh Ahmad Bamba wax na, waxaat na ni diinun siwa islaamihi la yuhmadu indal ilahi wa bihi nujaddidu. Nee na diine, beneen diine bu dul islaam, Yàlla gërëmu ko, te ci diine boobu la ñuy beesalee mbiri. Ndax dinañ beesal luñ moomut?
Jullit yi moomuñu l'islam.
Déedéet, jullit ñi ñoo moom lislaam, moo tax ñu sañ see beesal. Loolu lañ Cheikh Ahmad Bamba jàngal fii.
Jaajëf Oustaz Baye Pène, macha Allah. Ñu dégluwaat Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Deme.
Mooy li mu ni diine l'islam jullit yi moomuñu ko, mais jullit yi moomuñu diine l'islam, mais diine l'islam mooy yoon wi nga xam ne moom la Yàlla chartal ni képp ku bëgg jub na ca tegu. Mooy la seule religion boo xam ne moom la Yàlla reconnaître ci kaw suuf. Wa man yabtaghi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin, ca suuratu Ali Imran. Kon yal na Yàlla jubbanti xelam ci wax ji, ndax xam-xam dafa war a ànd ak ragal Yàlla gu mat sëkk.
Jërëjëf Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Deme. Maodo Faye, nga ni lan?
L'islam, benn jullit amul droit nga ajouter ci wala nga soustraire ci.
Jërëjëf Maodo Faye. Serigne Lamine Sall, lii fi Maodo Faye wax yépp, waa lii lan la?
Yii mu fi wax nii, maanaam mel na ku nekk ci faydaam, mel na ku nekk ci kuy wax ci xam-xam. Te léegi nooy def, ñoom ñooy wax ci télévision yi, ñoo ñu gën a jekku télévision yi, ñoo ñu gën a jekku rajo yi, ñoo ñu gën a jekku xelu nit ñi ak xolu nit ñi. Jàpp leen ni daal lu ngeen dégg ñoom ñu wax ko, xam leen ni loolu amul.
Jërëjëf Serigne Lamine Sall, jërëjëf Hadji Malick Mbaye Bolle, jërëjëf Oustaz Baye Pène, jërëjëf Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Deme fële ca Maroc, jërëjëf Imam Babacar Sylla, jërëjëf Serigne Lamine Sall. Kontaan nañ bu baax, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Oustaz Baye Pène, yow tamit ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Di jégalu bu fekkee ni laal nañ kenn. Lii suñu gis-gis la, suñu position ci musique lii la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Oustaz Babacar Sylla, yow itam ñu bàyyi la nga tàggoo.
Baal ma àq nag ci ton bi, Maodo dafa yabaate quoi.
Amul benn problème Oustaz, baal nañ la àq ci ton bi, baal nañ la àq ci ton bi, incha Allah. Jërëjëf Oustaz. Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Deme, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Hadji Malick Mbaye Bolle, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ci sa teewaay. Serigne Maodo Faye, fii Sénégal ñu bari dañ lay bàyyi xel, rawatina ci diine ji nga fare di jiite ay plateau diine, kon saw doxin war naa rafet. Maodo Faye, bu la dara dugalate ci lu mel nii, ndax diine mooy sa delluwaay. Seen label GCB ak Soaybu di gërëm Baye Assane Mesre, du ma fàttewaale Serigne Khadim Sadaga. Jaajëf Serigne Khadim. Seen label GCB ak Soaybu di leen jox dig daje ci beneen waxtaan.